Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di dellu si waat ak yéen ci mbind mi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal ci bis bu ni mel, muy tafsirul quranu karim. Tey ñu war a tafsir li nga xamante ni mooy suratul Kawthar, muy ay aaya yoo xamante ni yu gàtt la. Yàlla subhanahu wa taala di wax ni: inna a'taynaaka al kawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Aaya yi, mbokk yi, ay saar la woo xamante ni saar wu gàtt la, waaye mi ngi wàcc fi nga xamante ni mooy Makkatul Mukarrama. Te waxoon nañ li gën a wér mooy ci Makkatul Mukarrama mooy lépp loo xam wàcc na laataa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay. Saar wi nag, li ko tax a wàcc, am na li nga xamante ni tudd nañ ko ci borom xam-xam yi. Ki ñuy tuddee Al-Aas Ibnu Waa'il Sahmi, mi nga xamante ni ña ngi ko rey ca xazwatu Badr ci atum ñaareel ci gàddaay bi. Bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi doomam ji gaañoo, doomam jooju ñu doon wax Alqaasim, moom lañ ko doon dàkkantele Abul Qasim. Doomam jooju bi mu génnee àdduna, ki nga xamante ne mooy Al-Aas Ibnu Waa'il Sahmi dafa ne woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam de li nga xamante ni moom mooy géñoom dog na. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala dañëw ci jeexantalu saar wi mu naan al abtar. Kon mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nga xamante ne mooy géñoom dog na, dootul am li nga xamante ne mooy doom ginnaaw ba Qaasim génne àdduna. Li ci Yàlla subhaanahu wa taala ci la wàccee li nga xamante ne mooy saar wi, mel ni kuy tontu ki nga xamante ne mooy Aas Ibnu Waa'il moom waxoon loolu. Waaye tamit mu nekk saar la woo xam dafa ñëw mel ni kuy jaale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci li nga xamante ne daloon na ko, mooy doom ji génn àdduna. Waaye saar la woo xam dafa ñëw tamit di bégal ki nga xamante ne mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di bégal ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy xeetam ci li nga xamante ne defal na ko, dañ koy tuddee alkawsar. Kon kawsar googu dafa nekk loo xamante ni moom mooy ab dex boo xamante ni ca biir ajjana la nekk, dex koo xamante ni ëllëg yawmal qiyaam Yàlla subhaanahu wa taala daf koo jox ki nga xamante ni mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saar bi li muy tekki, mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala mu ne: inna a'taynaaka al kawsar. Yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jox nañ la li nga xamante ni moom mooy al kawsar, mooy dex la wenn boo xamante ni dafa nekk ci biir àjjana. Boroom xam-xam yi ñenn ñi nee nañ dex woowu moom mooy sotti fa nga xamante ne mooy xawd ëllëg yawmal qiyaam bu ñu taxawee ci pénc ma. Dex googu yoon nga xamante ne moom la Yonent bi alayhi salaam Yàlla jox ko ko ci pénc ma, dañ koy tuddee al xawd, xamante ne ña fay naan mooy way gëm ñi, ñi nga xam dañoo sori woon bokkaale ak bidaa, ñoom ñoo fay naan. Ndax ñëw na ci xadis Yonent bi alayhi salaam, ëllëg dina am ñoo xam dañoo bëgg a ñëw ñaan, dañoo bëgg a ñëw di naan ci dex boobu, malaaka yi tere leen, ni leen déedéet, du fi amee. Lu tax? Parce que Yonent bi alayhi salaam ñu ni ko ñii bi nga génne àdduna dañoo soppi li nga xamante ne mooy sa ginnaaw, dañoo nekkoon ci nekk sudul noonu. Kon ki nga xamante ni bëgg na naan ëllëg ci dex boobu, kooku mooy ki nga xamante ni day nekk ci li nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala digle ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee kon Yàlla subhanahu wa taala mu ne: inna a'taynaaka al kawsar, yow Muhammad jox naa li nga xamante ne mooy kawsar, muy dex goo xamante ni mi ngi nekk ci biir àjjana. Fa salli li rabbi, kon Yàlla jox na la loolu nag, li nga war a def yow Muhammad mooy kon fa salli li rabbika wanhar, na nga sant borom bi subhaanahu wa taala ci di ko jullil. Ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, sa borom bu la joxee li nga xamante ni moom mooy xéewal, da nga ko koy sante. Nan nga koy sante? Mooy nekk ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ndax loolu mooy tax Yàlla subhaanahu wa taala dolli la li nga xamante ni mooy xéewal. Waaw, loolu la wax: la in shakartum la azidannakum, boo leen ma santee ma dolli leen, wala in kafartum inna adabi la shadid, waaye boo leen weddee nag ma defal leen xéewal pare ngeen bañ ma sant, wala ngeen dem sant keneen koo leen warta sant, Yàlla mu ne booba man sama mbugal nekk na loo xamante ni lu tar la. Kon Yonent bi alayhi salaam bi ko Yàlla defalee xéewal jox ko li nga xamante ni mooy kawsar, te mooy li nga xamante ni moom mooy ajjana, dex ba nekk biir ajjana, nee na ko nag na nga sant sa borom ci di ko jullil, di ko jullil. Waaye nag wan xar aussi tamit na nga koy rayal, moom na Yàlla rek tax. Boo demee bay rey sa xar wala loj gileem wala lu mu mënti doon, na nga rey te Yàlla tax. Maanaam bul rayal ngir ay jinne wala ay nit wala nangam nangam, comme tey ni muy amee nit ñoo xam dañuy dem ci ay nit ñu digal leen ñuy rey, kon ñoom rey ñu te Yàlla tax. Te rey dafa nekk loo xamante lu am solo la, parce que ren dafa metti, moo tax nga war koo defal borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla mu ne ko fa salli li rabbika wanhar, na nga rayal tamit, na nga sant sa borom ba booy rey na nga rayal li nga xamante ni mooy Yàlla rek subhaanahu wa taala. Parce que doomu aadama dundam yépp sax dafa war a nekk maam day def te Yàlla rek tax. Moo tax Yàlla mu ne woon qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la. Waaw, sama dund ak sama deew ak sama julleeg ak sama lépp, sama rey. Qul inna salaati wa nusuki, nusuki moom mooy rey. Kon rey gi may rey ak dund gi may dund ak dee gi may dee ak julli gi may julli lépp dafa war a nekk lillahi rabbil alamin. Mais Yàlla subhanahu wa ta'ala fii dafa insisté ci julli ak li nga xamante ne mooy rey ngir bëgg koo bàyyiloo xel li nga xamante ne mooy xeetu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Mu ne ko fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka, sa noon bi nag huwa al abtar, mooy ki nga xamante ni ku ñu dog li nga xamante ni ci moom, moom mooy lan, moom mooy yërmande ak yiw. Inna shaani'aka huwa al abtar, huwa al abtar mooy sa noon bi ki nga xam daf laa bañ ci bépp jamono bu mënti doon nag, moo xam iblis la ba wàcc tey jamono ji ak ña nga xamante ne, parce que képp koo xamante ne noonoo nga yonent bi, noonoo diine, iblis mooy li nga xamante ni moom mooy sa kilifa, mooy sa sëriñ, mooy sa royuwaay. Ndax mooy ki nga xamante ni moo njëkk rëy ci xeet bi. Bu ko Yàlla ne su jootale li nga xamante ne mooy maam Adam, mu daal di rëy, commencé def comparé naan yaa ngi ko bind ci li nga xamante ne mooy suuf, man nga bind ma ci li nga xamante ne mooy safara, kon du ma ko su jootal. Yàlla ne moom ku rëy la woon, illa iblis aba wastakbar wa kaana min al kafirin, dafa nekkoon ku rëy. Moo tax képp koo xamante ne rëy mi ngi ci sa xol lu toll ni pepp suuf doo dugg àjjana, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Moo tax rëy Yàlla na ci Yàlla musal. Te rëy yonent bi mu koy leer dafa ne mooy batturul xaq wa xamtu naas. Rëy moom mooy nga daal di bañ dëgg, dëgg dikkal la nga bañ koo jël, bañ ko accepté. Moo xam nag lan ban cause moo tax jëloo ko, par parloo wala sa papa daf cee nekkul te yow nga nekk ci, wala nangam ak nangam, maam bépp cause boo xamante ne yaa ngi koy teg te du cause boo xamante ni cause bu ñu nangu la ci sharia, bu boobaa loolu rëy lañ koy tuddee. Dëgg bu la ñëwalee kon nga bañ ko accepté, loolu rëy la. Waaye xamtu naas, xeeb tamit nit ñi, dafa bokk ci li nga xamante ni moom mooy rëy. Kon loolu jar bàyyi la xel mbokk yi. Moo tax Yàlla ne ko inna shaani'aka huwa al abtar, kii di sa noon bi, ki la bañ dëgg-dëgg ci bépp jamono ak bépp place bu mënti doon, mooy ki nga xamante ni ku torox la, mooy ki nga xamante ni ku ñu dog ci moom yiw la. Kon mbokk yi, ayaat li lay wax inna a'taynaka al kawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Lañ ci mën a jëlee nag bëri na lool. Mooy yonent bi alayhi salaam, Yàlla subhanahu wa taala moo ko teral ci jox ko li nga xamante ni moom mooy ar risaala, def ko mu nekk yonent. Kon Yàlla ko teralee. Ànd ak loolu yonent bi salaam bi ko Yàlla teralee ci jox na ko tamit li ñuy tuddee alkawthar, mooy dex bi nga xamante ni mi ngi biir àjjana, ëllëg nit ñi fa la ñuy naan. Waaye dex boobu comme ni ma ko waxee, borom xam-xam ne mooy sotti ci li nga xamante ni mooy xawd, dex bi ko Yàlla jox ci pencum yawmal qiyaam. Ni ki noonu tamit dinañ déggee tamit ñu ciy jariñoo ci ayaat yi mooy war gi nga xamante ni daf koo war jaam bi, maam def ko ci sellal ci buy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla mu ni fa salli li rabbika wanhar, kon na nga ko def li rabbika, ñeel sa borom rek. Kon lépp lu jaam bi di def ci loo xamante ni lu muy jaamu Yàlla daf ko war a sellal, Yàlla rek tax wala kenn war tax, moo xam ma Sàmba la wala ma demba la. Moo tax Yàlla mu ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Waaw, sama dund ak sama dee yëpp, lépp lu ma ciy def rek mu Yàlla subhanahu wa taala rek moom moo war tax. Aussi tamit dinañ yoonal ci ki nga xamante ni tooñkat la, ñu daal koy ñaan Yàlla. Loolu tamit lu ñu yoonal la, ki nga xamante ni tooñkat la, day faagaagal li nga xamante ni mooy diine, di bundu xataal ñiy dund diine, kooku dagan nañu daal koy ñaan Yàlla, Yàlla sori ñu li nga xamante ni mooy ayam ak li nga xamante ni mooy musibaam. Kon lii moo nekkoon mbokk yi saar wi, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Wallahu taala ala wa alam.